Yow àdduna la ni amoo kóllëre tekki woo dara.
Ñu jeexalee ak téléphone bu garaaw bii di Infinix. Infinix ñëw ak Smart 7 série. Am na Infinix Smart 7 Plus, am na Infinix Smart 7 HD. Batterie bu dëgër, mémoire bu yaatu 6000 milliampères, jusqu'à 4 gigas de RAM, mais également boo ko jëndee dañu lay may connexion bu toll ci 4,5 giga ak Illimix yi ñu yokkal la ko ci 3000, ci 350 minutes d'appel yoo mën a woote. Lépp nag ci gàmmu téléphone bu mucc ay bii di Infinix Smart 7 Plus wala Infinix Smart 7 HD. Couleur yoo ko bëgg am na ko. Téléphone la buy jël ñaari SIM ak carte mémoire, mais également dafa dëgër, caméra avant, caméra arrière. Di leen jaajëfal bu baax a baax ñoom waa Infinix. Képp ku ci bëgg ay leeral, képp ku bëgg a def ay commande, képp ku bëgg a jokkoo ak équipe bu Infinix ci seen téléphone bu bees bii ñu indi di Smart 7 série, woo leen ci 77 881 26 96, 77 881 26 96. Di leen jaajëfal bu baax a baax ñoom waa Infinix.
Di jaajëfal suñu partenaires yi nga xam ne ñoom la ñuy àndal ñëpp. Di la jaajëfal Ndiaye. Mais Ndiaye, ñëpp xam nañ ni ku gëm Yàlla nga, mais dama lay laaj benn question rek: lan moo tax nga sol ko tey? Parce que da nga am espoir ni ba tey mën ngeen am championnat bi, wala da ngay sant Yàlla ci démb dañ leen waroon a rey te kenn reyu leen? Lan moo tax nga sol, nga xëy tey sol sa maillot? C'est une question quand même.
May Arsenal bi.
Waaw, am espoir ni ba tey championnat mën ngeen ko jël, wala da ngay sant Yàlla ba tey ne démb mën ngeen a dee te deewu leen? Ndiaye, football ku la mën moo metti. Te maa ngi gis booy yi nan ndeysaan Ndiaye ak sincère ci commentaire.
Gis nga Aba, bi ma Yàlla dimbalee ma toog ci stade du Cameroun bi, gis Sadio Mané mu yëkkati Coupe d'Afrique bi, la xam ne supporter du gaaw a xàddi, sportif du gaaw a bàyyi.
Dëgg la de.
Aba, Sadio Mané stade bu ne jooy na fa.
Laay, dëgg la, dëgg la de.
Dem bay waaj a jot coupe.
Algérie fu ne jooy na.
Ñu xañ la ko.
Wallaay dëgg la, dëgg la de, dëgg la de.
Et puis sax supporter bu doon découragé kon fi mu ne Barça kenn toppatu ko. Supporter bu doon découragé kon fi mu ne Marseille kenn waxatu fi waxam. Xam nga Olof nee na teel a nangu day yombali.
Dëgg la, day yombali duma de.
Li fekk génnewuñu Erling Haaland ci football, football du équilibré.
Laa ilaaha illallah, ñett la de. Ñu koy compter, dañ compter ñett.
11 contre 11, loolu xewi na.
11 contre 13 la de.
22 nga naan na 13.
Ku ci joué Manchester City nga xam ne yaa ngi joué 14 personnes. Haaland rek ñett nit la.
Waaw, léegi nag kooku duma la. Du defet.
Ah, damaa gis kat bi ngeen di waaj a joué ngeen koy xëccoo naan ñooy jël pied ak ñoom ñooy jël.
Billaay, ñun xamoon nañu du.
Passeport.
Ah ba ñun xamoon nañu noonu lay muccee.
Loolu rek xalaas la.
Dama caa bokk.
Ayca paas, xalaas gi njëkk lu mu wax wala nga am Express ayca.
Express. Kii Aba Ndiaye. Ndaw soosu nga xamante ne dañ ko faatoon te mu Awa Ba. Te mu jóge woon Jogo, doon ñëw Tiwaawoon ci seen affaire financement yooyu noonu. Te ñu faatoon ko, mu nekkoon depuis le 23 mars. Ñu découvrir corps bi le 8 avril. Fekk ñu faat ko ba taal ko. Jàpp nañu ku ñu njort ne moom moo def jëf ji. Présumé meurtrier bi. Jàpp nañ ko, mi ngi tudd Pierre John.
Moo ciy kan?
Pierre John mooy ki nga xamante ni moom moo gis corps bi. Moom moo gis corps bi, woote ba ñu woo ay police ak yooyu ñu ñëw. Léegi nag xam nga comme enquêteurs yi ñoom xarañ nañu, macha Allah. Commissariat urbain bu Tivaouane dañuy def réquisition Sonatel. Bi ñu defee réquisition, ñu gis ne Pierre John moomu téléphone am borné woon le jour 23 mars Tivaouane. Jour bi nga xam ci la Awa réeree. Téléphone am borné na aussi.
Mooy lan?
Ci guddi, maanaam mooy téléphone am localisé nañ ko foofu.
Ah.
Localisé nañ ko, luy wane ne moom demoon na ca fa nga xamante ni fa la ñu njort na fa la ñu jëlee Awa. Boori fu ñuy wax Tooro Malick, fi ñu découvrir corps Awa aussi, téléphone am localisé nañ ko foofu guddi.
Avant néew bi di feeñ.
Waaw, localisé nañ ko foofu guddi. Léegi nag il faut tamit ñu dem ba gën a xóotal enquête bi, xool est-ce que effectivement moo jëf-jëf ci wala dafa demoon nii par accident wala daal lu mën a xew. Jàpp nañ daal ki nga xam ne moom lañ njort ne moom moo defoon jëf ji.
Mais gis nga paas Aba, réew mi booy def defal jàmm.
Maa la ko wax.
Yi nga mën a feeñe dafay yomb. Xam nga problème mu téléphone la. Am na ñeneen ñu defi crime yu feeñ ci yeneen i anam.
Empreinte ak yeneen ak yeneen. Sa yére.
Maanaam def ñaawteef bu la taxee nga bëgg a tàggoog sa téléphone pour bañ ñu mën la localiser. Gars yi ñi ngeek yeneen i pexe yoo xam ne Fa la ñuy jaar pour mën la jàpp.
génnewu la ci.
Moo tax réew mi kuy def defal jàmm. Beneen xalaas express. Tribunal correctionnel bu Diourbel daf doon àtte benn femme boo xam ne Bu ñu toppee procureur bi ci réquisitoire am, danañ ko tëj 10 ans.
10 at.
Waaw. Femme bi, bon, pour bañ a joxe yenn détails, sant beeg fi mu dëkk, mais liñ koy toppee mooy ñaareel la. Jëkkëram wala seen jëkkër mi ngi bitim réew. Mu dem ci benn charlatan, ci li femme bi wax ci kanamu tribunal bi. Charlatan bi jox ko.
Ci kuy ñaan.
Ci ko da ko doon ñaan. Charlatan bi mooy maamën yi.
Maa
Jox ko, nee na, sunguf su lu mu naan. Mu ne bi mu ko naanee ci la tàggoog sagom. Charlatan bi yegg ci kawam ba ëmb fekk ko ci. Bi mu ëmbee da ko doon nëbbu parce que ci këri wujjam la nekk. Di sol ay yére yu mag, nee na loolu la wax. Ba ni mu wasinee. Léegi nag bi mu wasinee, nee na doom ji indaalewul bakkan. Waaye problème bi mooy signalé wu ko. Keneen moo woo enquêteurs yi, wax leen ne néeg diw dañu cee fekk benn liir bu jigéen bu faatu. Ba ñu ñëwee def ci moom ay enquête, ay autopsie, gis nañu it ne dafa faatu. Am na yeneen yu feeñ ci enquête ba ci li ko faat. Mais moom daal charlatan boobu moo ko ëmbal ginnaaw jëkkër ji. Mu wasin, doom ji faatu. Nee nañu moo ko faat, moom nee na faatu ko.
Tey.
Donc te it su ma juumul du sax ëmbam bu njëkk, amoon na ñaari doom yaakaar naa su ma juumul. Avant ki ko Waaw, avant, déedéet, avant charlatan bi Voilà, avant waxati rek ne nañuy moytu
Mariage. Avant mama di ko ëmbal.
jigéen ñi.
Nañuy moytu ñi leen di ñaanal, di leen jox ngeen di naan.
Waxal ca kaw de.
Wala ngeen di suuru.
Waxal ca kaw de. Ak ñi leen di wàcceeloo xaalis.
Voilà, beneen bi ci topp mooy paas. Ñaankat dëgg, boo ko nee jàkk da nga koy xam. Am na yenn xeeti ñaan yoo xam ne bu la ci nit di dugal dawal. Boo dee jullit, sa lépp dafa war a tënku ci alxuraanul karim. Boo dee jullit, sa lépp dafa war a tënk ci alxuraanul karim. Waaye jox ma sungu fii, boole kook nopp nit, indil ma xefu technicien, nga boole yëpp di dajale, yaakaar ne lii nii ala kulli yàlla fam ci cër la bu jógee ci doomu aadama. Ay sunguf suñ lay jox, ay yooyu yëpp dafa dalul xel.
Lu wér.
Xam nga ne femme bi li ko ci fekk, yow déjà sa der yàqu na.
Lu wér.
Siiw nga, bakkan bi yaa ko reyam reyoo ko, yaa nga ca yoon, tooñ nga sa jëkkër sa ginnaawam, nga boole yooyu yëpp ci lan mooy demoon di ñaan bi te billaay bu ñu la waxoon lam doon dem di naan su lu ñàkk fayda lay doon.
Tooñ xale ba.
Ñu dem.
Tooñ xale ba. Yow nuyoo. Kan nga fa wuyoo nuyoo?
Nuyoo la.
Dañ la wax ne mélomane la wala animateur la.
Nuyoo.
Nuyoo génn.
Nuyoo, ah, Abdou Ndiaye, Abdou Ndiaye.
Ah, mu nuyoo ngeen, waaw.
Waaw.
Kuy nuyoo da ngay tey.
Dañ bàyyi nuyoo, waaw. Salaamaaleykum, bonjour, waxoon naa ko fi, good morning. Waaw, hi everyone. Waa ji romb paa bi, nuyu ko, wax ak paa bi, dugg ci kii bi doon retiré xaalis pour mur service bi muy liggéey.
Waaw.
Paa bi nuyu ko, mu nuyu ko, waxtaan ak moom, jàmm sant, da nga yor xaalis? Mun ko waaw, mun ko dugg génn jox ma ko, mu dugg génn jël 3 millions jox paa bi.
3 millions.
Waaw.
Lu tax mu jox ko ko?
Maa mën.
Ñen daa gëlëm.
Nee na.
Maa mën.
Paa bi ko gëlëmal.
Ca nuyoo ba.
Nuyoo.
Te boo nuyoowul ñu ne amoo yitte.
Astaghfirullah.
Dëgg man na.
Boo nuyoo ñu yokk la yitte.
Salaamaaleykum.
Nga nuyoo mu ne ndax da nga yor xaalis, nga ne ko waa, mu ne la dama dugg génn jox.
Ah, mooy ñu yokk la yitte yi rek, yokk lay problème rek.
Étudiant bi fi ramassé woon seen bagage kër yi nag, ordinateur yaag, téléphone yaay yaag, xaalis yaag yëpp jox paa bi.
Waaye mais ana ki nga wax sànq?
Mii ni.
Ñu déglu ko.
Waaw.
Ayca.
Man dama nekk victime mooy ñi nga xam ne dañ lay nuyu noonu, après wax la dara nga dem defi ko. Léegi cas bi nu mu demee mooy que ni dama demoon def benn transaction Orange Money. Après ba ma génnee daal, am kenn ku ma interpellé ak yooyu noonu et tout. Ba ma interpellé nag, ma dem sama bureau, fekk sama patron daf ma yónnee woon benn somme pour am kenn ku ma ko war a joxal une partie, am leneen lu ma téye ak yooyu noonu et tout. Yàgg na daal di ma yónnee xaalis pour ma koy defal yenn transaction am fii nii, parce que moom nekku fi quoi. Léegi nag ba ma demee nag, ci laa jël une somme de 3 millions jox ko ko. Après daal laa toog ay quelques minutes ak yooyu noonu daal, si la ma sama xel xaw a dellu si ak yooyu noonu et tout. Ci la rendre compte li ma def. Instant bi moom vraiment tiit vraiment laa def ak njàkkare, di jéem a xool daal nan laa mën a def ba rembourser xaalis boobu noonu et tout. Loolu daal moo nekk sama problème ba mu nekk nii. Affaire bi mu ngi xewee nag lundi bii nii passé. Waa ji dama génn si point de service Orange Money bi, mu intercepté ma, nuyu ma, ñu ngi jàmm sant ak yooyu noonu et tout. Après yàggul noonu daal mu laaj ma ne yow da nga yor xaalis? Ma ne ko waaw. Après mu ne ma est-ce que mën nga dem nga indil ma ko? Ma ne ko waaw, xaar ma ma dem sama bureau nag. Ci laa jëlee xaalis bi ñëw jox ko ko. Man daal après daal ba ma demee ba dellu sama bureau yooyu noonu, sama xel ci la door a dellu si daal. Ci laa door a rendre compte jéye bi ma def ak yooyu noonu.
Dégg nga de.
Léegi nag kum koy wax nga gëm ko?
Problème baa ngi noonu.
Ma ne ko kum koy wax nga gëm ko?
Jaaxal ñëpp te pourtant nag Existé la.
Bu dee moo ko moom. Bu fekkee moo ko moom, bu ko waxee nit ñi dañ ko gëm, mais bu dee moomu ko, du gaaw a gëm de, duñ ko gaaw a gëm.
Te Yàlla ñu continuer.
Léegi Aba, yow démb fekku la fi. Xam nga démb dañoo nekkoon ci diplomate yi. Ndiaye xalaas diplomate démb. Léegi dañoo jóge ci suuf dem ci kaw. Léegi dañoo ay sommet. Dama lay nettali benn anecdote boo xam ne dafa concerné woon xalaas. Yàgg na ay vers 2018 yooyu noonu. Dama mos taxaw ci suuf di enregistré. Am benn waay bu ñëw nuyu ma ne dafa soxla waa xalaas. Waa xalaas mooy Mamadou Waxee Ndiaye, Aba wala Ndoye Bane.
Boobu maa ngi woon fii.
Waaw.
2018.
Vers côté yooyu quoi. Su ma juumul ci année bi. Waa ji mu ne ma Kutubu la tudd, Kutubo. Gambie la jógee, dafa ñëw expliqué ma benn histoire. Te bi ma expliqué histoire, mu ne ma lu tax ma soxla ñooñu mooy dama soxla ku ma dimbali ci soit minimum 5 millions ma dem États-Unis, parce que dafa am benn business bu ma nekkoon ak ay Américains. Après ñu jëlee ci, wax na ma sax business bi nu ñu ko kiiwee quoi. Ñu jëlee kenn ku ci ne am ci benn box boo xam ne dafa def 6 milliards de dollars. 6 milliards de dollars. Mu génne ay documents, mu ne léegi xaalis pour mu génn, il faut moom mu dem yóbbu documents yi, ñu ñëw confirmer ne moom moo ko moom, ñu jox ko xaalis mu indiwaat ko.
6 milliards de.
De dollars. Waa ji nee na ma Gambie la nekk, multimilliardaire la fa.
Moom.
Am na fa lu mat ay 15 kër, ay 20 oto, mais dafa am problème ak Yaya Jammeh ba daw génn Gambie. Léegi dafa il faut mu jël paas dem États-Unis jël xaalis boobu pour ñëw toog Sénégal mën a am lu mu dundee quoi. Bi mu waxee loolu, mun dafa soxla pour que soit Aba mettre ko en rapport ak Wally pour Wally dimbale ko wala benn kilifa quoi. Bon, man na sama xel xaw a kii ci la waaye jaamante na presque un mois. Business boobu noonu moo ñëw ba ci xalaas bi nag.
Maa ngi koy fàttaliku.
Yaa ngi fàttali histoire boobu.
Daje naa ak man sax ne ma daa bëgg ma yóbbu ko Cheikh Amar.
Kutubo, mais ah merci.
Koy fàttaliku.
Merci Ndiaye. Ñëw na fi presque un mois, chaque jour, jour pour jour.
Youssou Ndour la ma njëkk wax, mu ne ko ba ma gëjee gis kenn xamul kañ la, mu ne ma Cheikh Amar, ma ne kooku gëj naa koo dégg.
Ma ngoog, yow xam nga ki Un teint clair nii.
Yàgg na kay.
Wan ma ay photo, ay jet privé yu mu nekkoon ay Dubaï ak yooyu, ak ay kilifa yu mu doon nekkal, affaire yooyu quoi. Mais xam nga wane 6 milliards de dollars moom mooy wax ji daan na ci saret bi yàgg. Mu ne bu demee ñëw dina jox kenn ku nekk 1 milliard.
Kan?
Moom.
Kan la jox 1 milliard?
Ñu ko dimbali. Ndaw si. Bii cash. Ndaw si toog na. Benn xaritu Gambien woo ko.
Kon pare nga ci histoire boobu.
Non, en fait continuité la.
Quelle sauce
Pour am benn aperçu. Pour am benn aperçu.
Quelle sauce espagnole.
Non, du sauce espagnol, xaar ma ñëw. Pour am benn aperçu ci xalaas bi di ñëw. Parce que xalaas bi xam nga kay ay Wally Seck la doon wax. Mais bii dafa concerné Kadhafi, Yaya Jammeh ak Macky Sall.
Oh.
Ay ponkal lan de.
Baatu xaalisu Xaddaafi ba.
Merci.
Yàlla dañ tey lekk.
Déedéet.
Ndiaye na yaa dëkk ci dëkk bi nag.
Xaalis bi daa bëri loraange yu mu def. Xaalis bi daa bëri loraange yu mu def.
Ndiaye bi mu passe partout nag.
La ilaha illa. Yeggale.
Benn xaritu Gambien moo ko woo.
Moom femme bi.
Moom femme bi waaw. Mais Gambien mi ngi Suisse. Ni ko dama am sama benn xarit boo xam te ne capitaine la bu nekkoon armée Gambie. Bi nguur Yaya Jammeh daanoo, Yaya Jammeh war a jóge Gambie dem Guinée équatoriale. Dafa jël bagage yi nekkoon ci palais bi, ay œuvre d'art yooyu, def ko ci benn avion bi, avion bi fees. Léegi mu des ay maletu xaalis, ay dollars, ay euros. Yaya Jammeh ne capitaine bi jëlal maletu xaalis nga def ko ci benn avion ngeen fekk mu Guinée équatoriale. Nee na ñoom capitaine détourné xaalis bi dem yóbbu ko Ghana. Léegi nag ñoom capitaine ñooñu dañoo bëgg nag ku ñu jokkool ba jël xaalis boobu nga xam ne c'est des milliards et des milliards, dugal ko ci benn circuit, soit mu jaar banque wala yooyu, ba ñoom ñu mën a utiliser xaalis bi. Ndaw si nag comme dafa am carte d'adresse nag moom, ndaw sa tëb contacter ay autorités Sénégal, ay diplomate fii aussi ak ñoo xam te ñu kawe kawe. Njaay, bu ñu la ko waxoon fii nga fëgg taab ne déedéet, ba ñu waroon ne problème wax ko Macky Sall.
Président.
Waaw, capitaine ni déedéet, bu leen ci dugg président Macky Sall. Roccee ko, ñu wax ne diplôme Sénégal bi ne léegi na dem Somalie. Ndiaye, il faut nga déglu première partie pour mën a comprendre.
Ada femme bi.
Déglu.
Dama ci dund boo xam ne gàcce laa ci am ba tax ma wut sama ruq sax toog ci. Gàcce gi ma ci am nag mooy Dafa am ay nit ñoo xam ne dañu ma jege lool, am ci man confiance lool, am ci man worma, am ci man respect, am ci man di kóolute surtout. Ma dugal leen ci li ma leen ci dugalee moom mooy dama am sama xaritu gambien bu nekk Suisse. Comme moom artiste la, dafa bari ñu mu xam. Donc lu ne lañ koy indil, lu ne lañ koy laaj, lu ne lañ koy proposer. Xam nga nitu bitim réew rek beneen monde la, ndax Sénégal Sénégal la, mais boo xasee ba génn Sénégal ñëw bitim réew, da ngay dem di dal ci yeneeni façon yi réseau yoo xam ne amaana bu doon Sénégal kese doo ci dugg, bu doon Gambie kese xëy na doo ci dugg, ndax bu ñu ñëwee fii nag dañuy xaw a vivre en communauté. Donc lu nekk ngay jot, information bu nekk ngay jot, deal bu nekk, deal laa ko mën a wax, ndax du sax business. Donc moom day bari ñoo xam ne dañuy ñëw vers moom. Am ku ñëw ci moom ne ko man Gambien la, militaire la bu jege woon Yaya Jammeh, mais bi fi Yaya Jammeh di jóge dafa am xaalis bu ko Xadafi joxoon. Bi Yaya Jammeh di dem ak xaalis bi ko Xadafi joxoon, bi muy dem dafa jël avion chargé ci objet d'art yeeg alal jeeg tout, ba mu des ay maal yoo xam ne xaalis la def. Léegi nag mu ne ñun nañu jël yeneen beneen avion def ko ci fekk si ko fi mu nekk Guinée équatoriale, je sais plus. Nee na bi ñu waxantee loolu, ñoom ñu jël maal yooyu mu nekk ci ay palette, ñu def ko ci conteneur dem ak moom ba Ghana. Nee na bi ñu demee ba Ghana, Yàlla mi dara tëwul def ñu fekk fa seeni moroomi militaire. Moom capitaine bi mooy wax de. Nee nañ mu ñu fekk fa seeni moroomi militaire, ñooñu bàyyi leen ko ci benn zone portuaire boo xam port, ci port bi ñu bàyyi leen ko ci benn zone boo xam ne génnagul douane, ñu bàyyi ko fa. Léegi nag ñoom li ñu bëgg moom mooy ku leen dimbali ba ñu ñëw jël si xaalis bi foofu Ghana. Bu génnee Ghana, ñoom nee nañ li ñu bëggoon moom mooy indi ko en Europe. Bi ñu nee dañu ko bëgg a indi Europe, te man ma nekk Europe xam ay nit côté bu nekk, ma tëpp tëppal fa. Mujj gi ma naan ko mais capitaine, mujj gi man nag waxatuma sax ak xam sama xarit bi nekk Gambien bi nekk Suisse, mais waa ji ki tudd capitaine te nee na moom Ghana la ne di ma woowee numéro Ghana, mujj gi moom laa doon waxal directement. Ma ne ko léegi comme Yàlla dafa def ñun ay africain lañu, te Xadafi lu nekk dégg nañ ko ci moom ci naqar deret ak tàng xol, mu bëggoon a affaire panafricain bi mu taxaw ci ba tëggulu xaalis boo xam ne xaalisu Afrique lay doon, muy suñu monnaie bopp, financé ko, jël xaalis indi ko ba Gambie, bëgg na ko Afrique jëriñoo. Tey jii bu Yàlla defee lii mu def, xaalis bi ñu bëgg a jëlaat xaalis bi di ko jël di ko dugalaat Europe amul njëriñ. Nañu fexe ñu jël xaalis bi fexe nu mu delloosee Sénégal. Ma ne ko man comme yéen ni ngeen waxee xaalis bi nii, mën naa wut ay nit Sénégal ñoo xam ne mën nañu fexe xaalis bi duggaat, parce que ay 15 malles yoo xam ne malles yi ay dollars la, donc on parle de milliards, des milliards et des milliards de dollars. Bi ma ñi ma waxal ñu di ma jox solution yoo xam ne ay daggit daggit lay doon. Su ma ci waxtaan ak moom mu ne ma loolu mënu nekk, ma door a comprendre moom lu mu bëgg. Il lui faut un homme d'état boo xam ne dinañu mën a jël xaalis boobu ni mu nekkee cash dugal ko dans les banques. Bi ma déggee loolu, am sama mbokk taalibe bu ma ko contacté, kooku magam ku ay kilifa xam lool, macha Allah, ku ñu xam. Bi mu demee ci mag ji waxtaan ak moom, mag ji woo ma ne ma léegi yow expliqué ba ma expliqué ko lii ma expliqué nii, ne ko ñii de ay militaire gambien lañu yoo xam ne dafa am xaalis boo xam ne Xadafi moo ko joxoon Yaya Jammeh. Ñoom xaalis boobu la ñu jël dem ak moom Ghana, mais léegi ñoom li ñu bëgg moom mooy jël xaalis bi fexe ko ba mu duggaat ci circuit bi, mais ñoom Europe la ñu bëgg. Nee naa leen Europe nag yombul, te man ñi ma côtoyé yépp nee nañu Suisse la ñu gisoon, te Suisse léegi amatuñu liberté yi jël xaalis bu amul traçabilité di ko dugal ci banque yi. Ba pare man ki may waxal sax wóoluwuma, mais mën naa leen a booleeg ku nekk Sénégal, un responsable. Kooku ne ma amul problème. Ba tey ji moom mu di ma suivre, parce que ñoom li ñu bëgg mooy wax ak kilifa ba jot la.
Pareegul.
Gaa yaa ngi xaar bu ko dagg.
Ñu dem.
Bi ma yeggee moom ci étape boobu ne ko am naa koo xam ne kilifa la Sénégal, kooku fexe ba defal ma audio ne ma léegi ñoom bu ñu bëggee mën naa rapproché wu ci Macky Sall direct, ndax kat nii nga ko waxee nii te moom nii mu la leerale ni nii waxe la xaalis bi nii la demee, te muy xaalis bu takku yóbbu ko Europe amul njëriñ. Nañu jéem a seet nu ñu naxantee ak ñoom ñu delloo si xaalis bi Afrique. Delloo si xaalis bi Afrique mooy comme ñoom ay militaire lañu yu nekkoon ak Jammeh, tey dañoo nekk ñoo xam ne dañu nekk en fuite, mën nañu naxante ak Macky Sall, wax ak Macky Sall ba Macky Sall def délégation ñu dem ba Ghana jële leen fa. Suñ leen delloosee ba Sénégal, Macky Sall wax ak Adama Barrow ñu fexe ñoom ak alal jooju ñu delloo leen Gambie, alal jooju mën a jëriñ biir Gambie ndax Gambie soxla na ko. Bi leen kooku waxee loolu, ñu ne noonoo ñoom Wóoluwuñu Macky Sall. Amul nu ñu deful nag. Am ma mel ni kuy nax ay xale. Ñu ne ñoom wóoluwuñu Macky Sall. Ñu ne kon nañu bàyyi. Ñu bàyyi loolu de. Comme waa ji ma doon waxal man directement pour kooku wax ak Macky Sall, diplomate la. Kooku ne leen léegi am na benn dëkk bu tudd Somaliland. Te ñooñu benn dëkk bu ndaw la boo xam ne ci Somalie la génnee. Léegi moom Somaliland la tudd. Won ma, jox ma ay photo yu mu demee woon ci dëkk boobu ak genre. Ne ma gis nga, kii mooy ministre de l'intérieur, kii mooy ministre des affaires étrangères. Man mën naa rapproché wu ci dëkk bi. Su ma ci rapproché woo, mën ñooñu mën nañoo def déplacé dem ba Ghana, jëlee fa xaalis boobu yóbbu ko ba Somaliland. Suñu demee foofu, waa Somaliland di ñoom ñaare ñetti militaires yi dinañ leen defal nationalité, defal leen ay séjour, ñu jël xaalis bi dugal ko ci banque bi, ñu jël ñoom lañ ci am, dëkk bi jël li mu ci am. Bu ko defee jàmm na ñooy, xaalis bi duggaat biir Afrique. Moom capitaine mu ne ma waaw ba d'accord. Ñu dem une semaine après mu génnaat ci. Ñoom bu ñu lay piéger, dañu lay piéger de telle sorte que di la mettre en confiance pour wan la ne affaire bi lu am la. Noonu lañ lay naxe. Bi ñu demee ba ci biir ba ñoom ñu xam ne ñii fas yéene wu ñoo joxe xaalis, ñoom dañuy déplacer seen bopp, parce que ñoom bu ñu koy def dans le but nax la lañ ciy jublu. Ñuy traîner pendant un an, ñu di ma tourner lu may wax ak ay kilifa yoo xam ne daanaka Macky Sall président la rek, ñoom ay fonctionnaire la ñu, mais ñu am ay capacité lañu ak ay sañ-sañ. Mais ñoom de l'autre côté, ñoom capitaine, tout le temps ñu ngi wut procédure bu ñuy jaar pour ñooñu mën a ñëw Ghana wala yu def ay yónnee ay nit Ghana pour génne xaalis. Benn bés, Yàlla mi suñu borom mi dara tëwul, Yàlla mi dara tëwul, def sama xarit bu nekk Maroc. Maroc nag laa wax. Imaginez pour li tax ma ne la deal yii nii, business bi dafa dépassé sax yéen fi ngeen di waxee. Sama xarit boobu en personne ne ma comme da nga nekk France, affaire bi dëgër ci yow, te nga ñëw Maroc. Ma ne ko man mënuma ñëw Maroc ndax dama yore kayitu tubaab. Bu doonoon dama am ko liggéeye kayit yi sax, man ma wut pexe. Mu soumettre ma nag ay façon dóor yu bëri. Ma ne ko man de lu ne xalaat naa koo def ba mu des sama yaram bii ma di ko jox nit. Mu ne ma léegi nag dafa am benn business boo xam ne dama la ko bëgg a expliquer. Business du cash la tudd. Ma ne ko luy business du cash? Fa la ma ko tegale nag, te booba xamul ne man dund naa lii ak ñoom capitaine. Ma ne ko luy business du cash? Mu ne ma dañuy jël ay faux billets def ko ba mu nekk ay 20 mal, ay dollars ma ay euro, dem nag loué ji ay vrai billets, ñu teg ko ci kaw wala riime ko ci yenn yi, wan la ko ba nga gis ne la mu ngi nii. Nee na suñ la ko wanee ba nga gis ne la nag xaalis bi dëkk tel la nekk. Léegi nag lii la, lii la, lii la, boo fexee daal yow fexeel mu génn fii nga dugal ko banque. Wax a wax a wax. Nee na te booy ñëw pour visiter xaalis bi, nee na par exemple bu dee Maroc la, nee na dinañ la daggal billet. Bu ñu xasee ne xam ne kii jàpp nañu ko ba jàpp nañ ko carrément, nee na dañ lay daggal billet première classe, yóbbu la hôtel 5 étoiles, defal la cortège, ay oto, autorité ci dëkk bi moo lay recevoir, yóbbu la ba nga tiim nii fi ñuy teg xaalis bi, bu dee ci port la wala ci dépôt la. Nee na ba nga tiim nii palais bi, nee na nga yëkkatil sa bopp, xoolal sa bopp ba mu leer la ne lii ay euro yu baax la wala ay dollars yu baax la. Nee na c'est comme ça que ça se passe. Nee na nga téye nii ba mu leer la ne yow téye nga lii, ngay dundee yaakaar na. Ñu ne la léegi na bu ko defee nag foofu la musiba bi commencé, ndax dugal nañ la hôtel 5 étoiles, jëlal nañ la billet première classe, dañuy def ku nekk ci gouvernement bi moo lay jël si, ngay xol xaddamtiku ni néew bu ñu daakaane, fekk ne yow dañoo pare pour dóor la. Mu ne ma bu ko defee yow fexeel rek ba jàpp xelu nit ki rek, li ci des nga jox ñu ko. Su ma la nee ki may waxal nii sama xarit la de, moom ci boppam doomu sëriñ la, day bind di bindu.
Dégg nga.
Li garaaw na de.
Daanoogul de.
Daanoogul de. Moom mi ngi wax ak ku nekk Gambie di ci tourner pendant un an, pareegul, am ku nekk Maroc di ko proposer les mêmes choses.
Fekk moom ñu ngi ko ciy nax.
Waaw.
Yeggale.
Déglu.
Su ma la nee moom ci boppam moo ma ne nag yow fexeel rek ba jot xelu nit ki rek, ba après nga bàyyi li ci des, nga génn ci, nga dem taxaw nële, nga toog di seetaan. Mu ne ma dinañ ci def ñaan Yàlla, dinañu tëye borom ba lu ñu ko wax loolu lay def. Mu ne ma bu ko defee ñu naan la fay 100 000 euros ngay fay fii, 30 000 euros ngay fay fii, 200 000 euros ngay fay. Loué nañu avion, bu la bëggee sax yow nga luweel sa bopp avion, ñu wax la piste bi 2 heures de temps, yow nga toog fi nga toog di xaar xaalis buy ñëw pour nga dugal ko banque. Nee na doo gis dara, doo gis dara. Yàlla xam na ko. Lii ma lay wax, Yàlla suñu borom moo ma doy seede. Lii dund naa ko. Sama xarit bi nekk Gàmbi te xamu ci dara, ndax képp ko def xaritam la, moom it mu jël palaat patate chaude bi jox ma ko, ndax xam na ne am naa carnet d'adresse. Ma sóob ci ay kilifa Sénégal, man ma bëgg ci commission bu may am, kooku bëgg ci commission bu muy am, tax ñu naroon cee sax impliqué état Sénégal, parce que bëggoon nañu bu ñu jotee yëf yi, ñoom ñu mën a delloo xaalis bi Gambie, kenn ku nekk am ci 10 dërëm yi nga cay am, ñoom ñu delluwaat en Gambie, ñu recevoir leen ko fa comme des zéros, parce que dañoo nekkoon ak Yaya Jammeh te delloo si nañu la ñu yóbbu woon. Xam nga ne un diplomate warta neex a nax, mais dañ lay dugal ci circuit yoo xam ne man ci ndimbalu Yàlla Ak baaxu yonent bi ak Yàlla mu ma suturaal moo tax sama xarit bi nekk Maroc ne ma dëkk bii ay dóor dong moo fi nekk. Am yum ma proposé ma ne ko yii yëpp mënuma koo def, ay dem hôtel, ma ne ko yii yëpp daal du sama affaire. Mu ne ma kon nag business di cash bi. Bi ma nee business bi cash, ma ne ko expliqué ma. Daf maa wax fi ñuy jaar rek. Mel ni Yàlla moo ma jëlalaatal li ma doon dund ak capitaine pendant un an, ñuy xool nu ñu génnee xaalis Ghana. Ndekete du xaalis moo fa tege woon. Naxoon ma la ba ma indil ko ay nit mu nax leen. Ndekete looloo fa nekk. Boo nekkee Europe mu metti, des fois di nga dugg sax ci loo xamul. Boo nekkee gor, doo bëgg sàcc, doo bëgg fen, doo bëgg a cagatu, te da nga ciy bëgg a génn, te fii metti ci yow. May xalaat ne xëy na bu doon keneen sax mu dem ci ba jeex, ba fu mu mujj, fu mu yem neex ak fu mu mën a mujj baax na. Te lépp nag entre Ivoirien, Camerounais, Congolais, Sénégalais yi léegi dañoo dugg ci seen biir takk ci rëpp raw leen sax nag. Man plus d'un an ma ànd ak ñoom capitaine di dañax dañax di wut lu génne alal bii Ghana. Ndekete lépp ay dóor la woon. À cause de lii may dem bay wax ak des gens de très haut niveau. Ndekete yoo lépp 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 tappale la woon ak fen.
Wax naa fii dem na la Njaay, am na ñu noppi.
Kii nañ ko sant gërëm ko. Wax sénégalais yi ne ak fu ñu mën di nekk ci réew mi ak bitim réew, ku leen di wax ba wax leen xaalis bu Yaya Jammeh bàyyi Gambie wala xaalis bu Xaddafi bàyyi Libi, waxul dëgg. Bu leen ci def ñaar ak genn wàll dërëm, bu leen ko ci def, ay nax la. Même bu ñu ñëwee tibb xaalis wan la ne lii, maanaam bu ñu la joxee 1 milliard ne la am na yeneen 50 millions milliards yu war a ñëw, bul ko jël parce que 1 milliard yooyu ñu la jox danañ ko récupérer ba récupérer lépp te xaalis bu amul.
Maa la ko wax.
Nii ñu ko def noonu la. Am na ñu ne ma xaalisu Xaddafi bi existé na mais mënut a génn fa mu nekk parce que waa FBI dañ ko fiché. Loolu wóoruma. Danañ am na mais mënut a génn fañ ko teg parce que américains yi dañ ko fiché. Wóoruma. Mais mu gudd mu gàtt, ku leen di wax waxu xaalisu Gambie, xaalisu Xaddafi, xaalisu Ben Ali amul. Bu leen ci dugg.
Mais Ndiaye, ñii am nañ ay xalaatu yu mën a jàpp nit di ko nax ba pare, am nañ ay moyens yu mën a jàpp.
Nee naa la confiance, confiance, confiance moo sonal doomu aadama.
Ndiaye, nga jëlal nit avion business, yóbbu ko Cinq étoiles.
cortège.
Yow ci hôtel cinq étoiles, mu wàcc ci dëkk bi, ay autorité ñëw jël ko, cortège ko, ñu jël ko yóbbu ko ba fi xaalis bi nekk, won ko xaalis muy gis. Ndiaye, loolu kenn nettaliwu la de.
Mooy li ma la wax. Mooy li ma la wax.
Dama ne la Ndiaye, autorité yi fii bu kenn génn, bu ñoom ñëpp amoon fu ñu waxee wala ñu amoon fitu wax.
Ba da nga Daa am ñoo xam dañ leen cee nax.
fi ñu jaar. Yow ñi nekk ci deal bii, su ma la waxoon ñan la, da nga naan non.
Waaye kon Ndiaye, booy bi ma nax noonu jël sama 5000 daw ak moom, kon man kenn naxuma.
Non, loolu du nax. Kooku daa jël ci kii.
Kooku naxu la, naxu la.
El Hadj Assane Gueye mës na di yónnee xaalis, juum am keneen kum ko yónnee, woo ko ne ko delloo, mu ne ko damaa banque, damay jël temps delloo la li des.
Na nangu rek, na nangu rek.
Ko mu ne ko waa amul problème.
Man de maa gis nit ko amel nit 1 million. Mu dem di ko fayee ko 1 million bi, kooku avance ko ci 2000, ne ko li ci des naa la ko jox, mu ne ko kañ laa ñëwaat. Ci ko dëgg bi metti na.